Band.
Gaan.
Naka mu gayen?
Ko jógee nii?
Yaa ngi cool?
Naas kay.
Naa si maa ngi jóge salle bi nii wàcc bi.
Ah.
Lépp jàmm.
Waaw, noo dundee koor gi?
Waaye koor gi nan laa koy dundee ba yow fan nga liggéey nii?
Man maa ngi mool laa gaan.
Temps si gaal gi nekk.
Gaal laa ne léegi.
Laa ilaha illallah, ak koor gi nii.
Waaw, di ko xëcc.
Waaye léegi dama la bëgg laaj benn question booy, nan nga ko nar a dundee booy ak koor gi nii baay?
Waaw, métti rek gaan.
Ah.
Ñëwee ma dugal la ci, waaw.
Man bëgguma de.
Lu tax?
La laay def ci mool.
Waaw, doo ñëw gaan ma dugal la ci nga liggéey. Am na
Léegi da nga may forcer, dugguma.
Waaw, man maa lay dugal nag.
Eh, dugguma.
Ay lii rek nga.
Ma ne mool bi mu ngi dox.
Mu ngi dox nice.
Mu ngi, yaa ngi am xaalis.
Ci am xaalis.
Mais naa la xamal ñaar de.
Xëcc mbaali.
Mbaal yi ak koor gi.
Waaw. Ñeme ko rek.
Doom day jeex nga.
Tàkk.
Doom day xaw ma lan laa la war a wax baay.
Billaay, maa ngi nii gaan.
Mais ñàkkante rek, ñafe rek baay, day ñëw.
Ko rek, waaw.
Billaay, koor gi métti na métti goo xamante ni.
Waaw.
Booy liggéey ci ndox, Yàlla mën na la dimbali.
Waaw.
Mais léppay baax baay.
Ndox sax lépp taw feex.
Mais soxla naa 2 kilo jën kër ga, dégg nga?
Waaw.
Am problème.
Après bu gaal gi livré naa la ko andi.
Dee na.
Waaw. Taw feex kon.
Guddi.
Nice.
Wuu, tàng na. Koor gi tàng na métti. Ah, ki kenn xamul lu mu doon. Ah, na ma Yàlla jéggal waaye. Ni da ngay wóor kër gi, da ngay wóor ñi lay surveiller ba xam yaa ngi woor wala wóor, li kenn xamul lu mu doon. Ah, maa war a def gàddaay sax dëkk ak feneen di mën a lekk di naan comme.
Nijaay, la wax nii rek.
Ah.
Yaa ngi toog.
Non, tooguma, damaa juutu.
Nijaay, jox ma dépense bi laay jël. May dem marché.
Laaj ma dépense ba doo reetaan suuf si ma xam ma xam.
Nijaay, amul reetaan, jox ma dépense, damay dem marché. Dépense moom jarul rek, jarul yooyu, jox ma dépense.
Yéen nekk leen fii rek, indi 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 indi, nekk leen fi nii rek.
Di nga joxe de. Yaa takk jabar.
Sama yoon nekkul ci loolu. Ma ko man nag ma ko yëgal sax dama ko dagg. Jàpp.
Nijaay, 1000 francs yi mu mën.
1000 francs yi mën naa toog xanaa toogoo
Du ma ko laal, 1000 francs yi moom du ma ko jël, mënul dara.
Waaw, nekk leen fi nii rek. Jàppal, téel moom la téel.
Nijaay, déedéet, génne na 1000 francs yi moom mënul dara. Waaw, yow nijaay.
Ganaar nag ngay togg ganaar.
Ganaar 2000. 2000 da mënul jënd togg soom bi sax mënu ko, waxatuma laa ganaar.
Lii loo ko jël.
2000 yi mënul dara.
Jëlal lii.
Fonde sax mënu ko, nijaay, jox ma dépense bi, may dem marché.
Am nekk leen fi nii rek à l'accident tey suba ginnaaw suba togg ci tey reer ndogu añ ndékki safur la lépp di nga ko ci def.
Nijaay, li ndogu sax mënu ko. Waxatuma laa reer.
Man Déglu ma. 5000 laa la jox, 5000. Rakki magam jëm.
Nijaay, 5000 nga wax de, 5000.
Rakki magam jëm laa la jox 5000 francs togg ci ndogu ak reer tey, togg ci ndogu suba. Ak reer.
Nijaay, 5000 Jërul nga 5000 yi mënul dara.
Ginnaaw suba nga toggaat.
5000 yi ndogu sax mënu ko, waxatuma laa reer. 5000 yi ndogu kese laa ci def, reer sax waxaale ma ko.
Boo ci du togg ndogu Yàlla naa dee.
5000 yi bu soobee Yàlla ndogu rek nga ciy def.
3 fan.
Reer moom waxaale ma ko, ndogu. Ndogu da nga ciy def. Boo mënul loolu nga jël sa xaalis dem jëndal sa bopp, toggal sa bopp, téye say 5000. Man moo fi nekk di jël dépense 5000 di si Ndogu daal mën na ko, boo bëggee ma dem marché dugal la, defaral sa ndogu bu baax, boo ko mënul nga téye say 5000.
Waaw, léegi. Waaw, yóbbul, nekk leen fi nii rek. Mag muy liggéey koor gi ngoon ba.
Nekkee wax dara bul joxe ay dépense 5000 ñàkk fayda.
War na la. Nga ne dajji nii dama sax ab parasol. Kenn xamul lu mu doon.
Sa man sax sonn naa de. Man seetlu naa mu jógee dëkk ba tey damaa sonn bàyyi. Lii ni ma dox fee ñëw fii di xool sali wër fii rek sonn naa nii. Oh, koor gi tàngaay bii bàyyi ma jógee dëkk ba. Yàlla baax na.
Kii du Galas.
Ah, góor ak ñoog.
Bu feex.
Naka mu bàyyi?
Looy def fii?
Waaye gis nga rek bàyyi, xamul may def fii.
Yow.
Koor gi tàngoor bi daa toog dëkk ba di ko tay.
Ñëpp toog dëkk ba di ko rayante gaan ne ci tool yi nga ñëw fii yow.
Non.
Di laqatu fii.
Man xam nga ma rek dama bëgg lu yomb, koor gi moom dama ñëw sali li sama appartement nekk fii bàyyi.
Mais boo fay jógee sax nga tàggoo, mais kenn xamul ci loo nekk.
Non.
Jékki rek.
Non, sànq sànq la Lamine ñëw fee. Lamzo ñëwoon na fee sànq.
Ah, Lamzo ñëw na fee.
Ñëwoon na fee sànq ba ñu waxtaan si. Man ko temps yi maa ngi fii, après koor gi jeex rek damay demaat dëkk ba, yaa ma gën a xam.
Yow lu la xamal fii sax ba nga ñëw fii laqatu fi di.
Ba yàgg a xam fii sama xarit tubaab ñoo fi nekk.
Ah.
Waaw.
Am nga fi benn lii
Am naa fi benn li tubaab bu nekk ci biir kër ga.
Après nga présenté ma ko.
Bu dee mooy toppatoo. Ay amul coow jur bàyyi ñoo far.
Mais Saliou sànq gis naa ko fee.
Saliou gi ña nga gis de anam.
Saliou waaw, may commande loo 2 kilo jën.
Ak a bëgg jën booy boobu.
Waaw.
Day soob rek, est-ce que dina la fay bu ko jox de.
Dana
Na la fay ba noppi nga doog ko jox jën yi.
Ñeme na lool.
Ah, ñeme na Saliou sari de.
Saliou ñemewul lool.
Ah waaw.
Maa moom xamee nañ bu baax.
Mais nag moom lépp tawfeex.
Lépp taw feex.
Ah, Sali léegi nii bàyyi heure bu koor gi ñëwee mu tàngoo rek.
Ah.
Tàngee fii laay ñëw bàyyi féexlu nii.
Fii ah.
Waaw.
Fii xam naa ko.
Waaw, mais gars yi.
Ah kay Lamzo ngi nii.
Waaw, Lamzo ngi.
Sànq lañu dajee fële.
Waaw.
Naka ma bàyyi.
Naka lii bi nag ana Saliou sànq ñëwoon naa, gis naa ngeen nekkoon si gaal ga de.
Saliou fa la ma fekk, fa laay joobe ci gaal googu.
Ñaata kilo la lii ndax kër ga Temps yi mi ngi fay indi jën ju bëri, mbaa sàcc ko.
Sàcc ko, man maa koy jox, man maa koy jox.
Sa jën yi neex na de.
Ah.
Parce que Serigne Touba, sa jën yi neex na.
Boy, temps yow lu def fii, boy?
Yow laa fi.
Ñu ñaan looy def Saly, man moo ma jaay yéen xëy.
Salaamaaleykum les enfants.
Ah, Sala Ngok.
Yéenay cool.
Waaye gis nga bàyyi naka Nice.
Mi Sosé. Yow nga ne kër ga maa ngi fi indi jën.
Waaw.
Sa waay moo ma koy dóora.
Fu mu koy nappee laa xamul.
Ci géej gi.
Géej gi laa.
Te loo ci xamul de.
Defal naa.
Weeru koor gi.
Waaw.
Moo may jox ay yaboo yu amul fenn. Lii maa la ko wax.
Waaw.
Sama kilo jën yi nag.
Waaw.
Maa ngi lay dégg sa waay sànq di yàq sama der.
Waaw.
Mais dina am problème.
Eh, defal naa ko, jabaru tubaabam bi la ñu war a présenté.
Na ma ko Fa nga dëgg.
Léegi ngoon.
Mu ngi si biir.
Mu ngi fële si biir fële. Du fii de.
Nu mel, nu mel?
Fële ne. Ah, jànq la, rafet na nii, macha Allah.
Ah.
Léegi bu ngoonee dañuy dem ngeen préparé sangu ba nice sport. Ngeen dogu si kër ga.
La ilaha illallah.
Waaw.
Lia.
Lii xam nañ ko, dootuñ ci gën.
Xool ko muy siin mu naan jabaru tubaab.
Yow ku bëgg jigéen nga.
Yow yaa ñàkk fayda rek.
Ci mbata mbay xale bu bëgg jigéen.
Bàyyi waa dëkk ba fee, ñëw fii, ñëw xoolal takk sa jabaru tubaab.
Xam nga rek.
Xoolal boo
Non, sama gel la nii rek may toppatoo après bu ko jeexee dañuy dem. Sama gel la damay toppatoo après bu kooku jeexee ñu dem.
Eh, xoolal, bu la neexee tubaab la José, mais tubaab bon na de.
Bon na kay, mais.
Baaxul de, mais bu la jàppee du la pere. Xoolal fi tiir fir rek bàcc, su jeexee rek jeex na. Xoolal cawal, mais nag weeru koor bi waroo si am gelu tubaab.
Non, xool moo message nii sax naa fu ma ñëw añ. Xamuñ damaa
Lamine, sa waay seer na léegi.
Waaw, wuy ma, xaaral maa
Waaw, wóor moom dafa
Waaw, léegi yow, léegi Lamine, nañ la bàyyi, Lamine, nañ la bàyyi nga buddi.
Waaw, yow.
Léegi ngoon fa da nga ñëw gaale, dégg nga?
Cokko xuur.
Waaw, budil budil.
Aya.
Yow kuy da nga yàgg a réew nag yow. Tey lem soo.
Réew. Laay.
Maa waaye dugg sangu sax.
Mais masque yow bu ko nit ñi bàyyee ba léegi nga koy takk.
Tàng quoi.
Gars yi, di kontaan si yéen ñu doon seetaan vidéo bi. Dina wax ne yéen ñi abonné gul ngeen abonné. Boo leen xoolee ci suuf vidéo bi, di ngeen gis fu ñu leen bindal abonné fu rouge. Boo leen ko bësee, dina leen indil ñett tomb. Tomb bi ci kaw moom ngeen a bës, mooy cloche notification bi. Mooy tax vidéo bu ñu dugal rek, YouTube dala koy envoyé ci ni mu gën a gaawee. Vidéo bu ñu dugal yaa si njëkk a jot. Boo leen ci paree, ngeen commentaire vidéo bi, daal koy aimé, daal koy partager ci réseaux sociaux yi. Jaa ngeen jëf.